Fi tax a toog, dañuy joxe néegu sëy fii ci live bi. Ku góor ki soxla soxna bu baax, nañ ko jox soxna bu baax. Ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax, nañ ko ko jox. Di jiital Yàlla rek, mu jiite lépp te mëttali ko. Aca, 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 li aca li. Ñoom bokk nañu ci ñi nga xamante ni dañoo war a yéeg ci live bi, am nañu code, mais boobu ba tey amuñu, parce que dañuy tàmbalee seetaan vidéo yi, ñu dagg ko dem feneen. Kon live bi nag, képp ku yor code rek, na nga pare nga bind sa code, nga demandé ma jël la. Ñi yorul code it taxul ma bàyyi leen, ñoom nañu dem ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñu fas yéene seetaan vidéo yi foofu ba làkkarte numéro bi nga xamante ni làkk naa ko foofu, ñoom ñu mën a yéeg ci live bi tamit. Képp ku amul code rek, dawal nga xooli Defaral sa sëy chaîne YouTube bi, numéro baa ngi ci biir vidéo yi ma làkk. Seetaanal vidéo yi nga ànd ak tey ak dal, di nga gis numéro bi ci biir. Bu boobaa nga contacté ma, numéro WhatsApp la, nga mën a bokk ci ñi nga xamante ni dina dama leen di jël ci live bi. Képp ku yor code rek, bindal sa code nga demandé, ma daal di la jël ci live bi. Ki yorul, bul découragé, demal seetaan Defaral sa sëy chaîne YouTube bi. Ñi bëgg ñu defal leen privé aussi, dinaa leen jàppale defal leen privé. Privé bi dañuy dem ci sama profilu TikTok bi, abonnement baa nga fa, ñu abonné. Bu boobaa ñu defal leen privé ci suuf ci WhatsApp bi. Yow yaay xool li nga bëgg. Fii may defee nag, fii gratuite la. Képp ku bëgg a dugg rek, da ngay te yor nga code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Képp ku yor code rek, bindal sa code nga demandé ma jël la. Bëgg naa képp ku yor code nag, na nga fexe ba na nga yéeg tey. Live bi li ko tax a taxaw mooy lan? Pour joxe néegu sëy. Ku góor ki soxla soxna bu baax, dinañ la jox soxna bu baax. Ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax, nañ la jox jëkkër ju baax. Live bi loolu moo ko tax a jóg. Loolu lañuy ñiy demandé. Bu ñu amulee code, ku amul code, demal ci Defaral sa sëy chaîne YouTube bi, nga seetaan vidéo yi. Vidéo yi am na numéro téléphone bu ma làkk ci biir, nga mën koo làkkarti, nga mën a bokk ci li nga xamante ni mooy live bi. Ndax bu boobaa boo gisee numéro bi, numéro bi WhatsApp la, di nga ma contacter, man dinaa la jox sa code bi ngay duggee ci live bi. Képp ku amul code rek, demal xool Defaral sa sëy. Ñi am nañu bind seen code, ñu demandé ma jël leen, parce que live bi par code laay jël. Ku am code rek, bindal sa code nga demandé, man dinaa la jël.
Aujourd'hui, moom, tu as beaucoup de personnes qui ont le code que tu as signalé vont entrer.
Tey jii am naa ñu bari ñoo xamante ni am nañu code te bëgg naa ñu yéeg. Képp ku may dégg, na nga préparé wu. Képp ku ma dégg rek, na nga préparé wu, ndax ñi yor code bari nañu, nañu bind seen code, demandé ñu yéeg ci live bi.
Et tu les envoies le message qui c'est ici donc.
Ku nekk def naa la signe, envoyé naa la message, nee la damay live ci Defaral sa sëy. Kon ku ci yor code rek, na nga préparé wu.
Taxaw tekk nag, fas yéene yéeg ci live bi. Bindal sa code rek nga demandé, ma jël la. Maa ngi nuyu ñëpp nag, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma kenn, nuyu naa ñëpp ñi nekk fii Sénégal, góor ak jigéen ñi, ak ñi nekk muudu muudu yi nekk ci kaw. Ñooñu ku nekk maa ngi lay jox loxo. Ñoom saa su nekk ñu ngi may nemmeeku. Borom nuyoo yi maa ngi leen di fay aussi, ñiy bind di nuyoo maa ngi leen di fay nuyoo yi, di leen ne acca, bu ñu amul code aussi nañu xool yi Defaral sa sëy chaîne YouTube bi, ñu mën a am ci code bi, mën a seetaan vidéo yi foofu, làkkarte numéro bi, man ma jox leen code bi ñuy duggee ci live bi. Képp ku yor code, man maa la ko jox, du yow yaa koy fabriquer sa bopp. Ma baamtuwaat ko: képp ku yor code, man maa la jox code bi ngay duggee ci live bi, du yow yaay fabriquer sa bopp. Kon ku yor code rek, bindal sa code nga demandé, ma jël la. Di fay borom nuyoo yi bu baax a baax. Ñi yor code bari nañu. Fu ngeen nekk? Ku nekk def naa la signe ne maa ngi waaj a tàmbale live bi. Ku nekk def naa la signe. Aca, fu ngeen nekk? Te ñiy woote appel yi nañ ma may tuuti, ñu bañ a dagg sama live. Di lancer appel yi, nañu bañ a dagg live bi, nañ ma may, damay maa ngi toog ci live bi, duma leen mën a jël. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé, ma jël. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé, ma jël la. Képp ku ci am code, bindal sa code nga demandé, ma jël la. Képp ku yor code, sa code nga demandé, ma jël la. Ku yorul, bul taxa bu mu la taxa xaddi. Déedéet, bul xaddi, demal ci Defaral sa sëy, numéro baa nga fa. Am na ñoo xamante ni bëgguñu di seet numéro bi ak tey, dañ lay topp: gisuma ko, gisuma ko, wër naa fépp, gisuma ko. Te alors numéro baa nga fa. Yàkkamti rek yàkkule, comme ni ko ole, comme ni ko ole, comme ni ko olof di waxee, comme ni ko olof di waxee, boo yàkkamtee da nga yàqule lu bare bare bare. Képp ku yor code na bind codam, demandé, ma jël la.
On dit qu'il faut qu'il demande.
Demandel ma jël la. Boo bindee rek sa code rek, demandel ma jël la. Ku yor code, boo bindee nga demandé, ma jël la. Ñi yorul nañu daw làkkati ko ci Defaral sa sëy chaîne YouTube bi, ndax ñi nekk ci WhatsApp bi bare nañu trop te mënuñu fexe. Am nañu ci gis numéro bi nag, mais ñu baree bari taxawul ñu gis numéro bi parce que dañuy yàkkamti.
Pas trop de personnes qui ont vu. Ils sont plus de 500 qui ont déjà vu. Il faut qu'ils montent.
Am na ñu baree bare ñu gis numéro bi.
50.
50 personnes ñoo xamante ni gis nañu numéro bi te war a yéeg ci live bi. Fan ngeen nekk? Fan ngeen nekk? Am na 50 personnes ñoo xam ne am nañu numéro bi. Plus de 50 personnes ñoo xam ne am nañu numéro bi. Donc fan lañu nekk? Bind leen seen code ngeen demandé, ñu jël leen, fas yéene jàkkaarloog yéen. Góor ñi soxla soxna yu baax ñu jox leen, jigéen ñi soxla jëkkër yu baax ñu jox leen. Live bi loolu moo ko tax a taxaw tey ji. Live bi loolu la, joxe néegu sëy. Live bi pour joxe néegu sëy la. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé, ñu jël la. Te ñiy lancé appel yi nañ ma may tuuti, maa ngi ci live bi. Appel yaa ngi commencé di takarnaase. Boo tàmbalee live rek ñu commencé di la woo, di dagg live bi tamit. Jàpp leen ci, may leen ma tuuti, maa ngi ci live bi. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé, ñu jël la. Ku yorul, bu mu la tax a découragé, demal ci Defaral sa sëy chaîne YouTube bi, nga seetaan vidéo yi, di nga gis numéro bi ma làkk foofu. Nga def comme sa morom yi, làkkarti ko, nga def ma signe, contacté ma, ma jël la ci live bi. Képp ku yor sa code, bindal sa code nga demandé, ma jël la. Ku yorul code, bul découragé. Ñi yor code, Ana ngeen, fan ngeen nekk? Ku nekk def naa la signe ne maa ngi waaj a tàmbale live bi. Fan ngeen nekk? Fan ngeen nekk? Ñëw leen, acca, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen jàkkaarloog nit ñi. Maa ngi nii toog di leen xaar pour nga gis numéro bi. Oh tata, numéro bi pour nga gis ko yombul, dafa metti, parce que da ngay jouer téléphone bi, nga teg ko nee, ngay déglu parole yi, nga foone numéro bi dama koy wax ci vidéo bi. Déedéet, waxuma ko ci vidéo bi de, dama koo bind. Yow yaa koy gëstu ba xool, nga xam fan la ne. Képp ku yor code, bindal sa code. Boo bindee sa code, da ngay demandé. Boo bindee sa code, da ngay demandé nga mën a yéeg. Live bi pour joxe néegu sëy la.
Moussa écrit, mais on ne le voit pas.
Moussa, yaa ngi bind mais gisuguma la, gisuguma la. Gis naa nga bind sa code mais gisaguma la. Foo nekk? Fan nga nekk? Képp ku yor code rek, acca, bindal rek nga demandé ma jël la. Moodu moodu yi, xam naa am na ñu woyof loxo tuuti tey, am na ñu mën a fekkee live bi, comme yéen seen mbir du yomb tout temps, am na ñuy liggéey guddi gi aussi. Heure yi bokkul. Képp ku mën a teew te am code, boo ma déggee, yegsil ci live bi, ndax def naa ñu bari siñ. Yegsi leen, fan ngeen nekk? Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ku bëgg ñu defal la privé aussi, ci yow la des. Da ngay daal di abonné, dem ci sama profil bi, abonnement baa nga fa, nga abonné, ñu defal la privé. Ci yow la dépendre. Bu boobaa ñu defal la WhatsApp ci suuf, yaay xool ak yaay tànn lan nga bëgg.
Defaral sa sëy YouTube, kenn pose la question.
Defaral sa sëy la chaîne YouTube bi, foofa ngay xooli vidéo yi, numéro baa nga fa làkk ci biir vidéo yi. Boo ko gisee, contacté ma léegi, ma daal la jox sa code, nga mën a bokk ci ñi yéeg ci live bi. Aha, numéro baa ngi ci chaîne YouTube bi, defaral sa sëy. Da ngay xool vidéo yi rek, ubbil vidéo yi ngay xool, nga ànd ak dal, nga teey, di nga gis numéro bi léegi, nga contacté ma. Bul yàqamti nga def kon ñeneen ñi naan gisuma ko ba tey, gisuma ko ba tey. Ñi nekk ci sama WhatsApp bi kat bare nañu trop, car chaque jour damay dégg ne benn numéro nekk ko fa. Ahan kay, ñi ko jële, ñiy génnee numéro bi, fan lañ ko jële? Foofu ci biir vidéo yi la.
Alors que tu les envoies même la vidéo qui a ça, mais il est là.
Te dama leen di partager vidéo yi nga xamante ni am na sax numéro baa ngi ci biir. Chaque jour ma leen di partager, te dañuy naan gisuñu ko. Kon maanaam dafa tekki ne seetaanoo ko, ndax boo ubbi woon vidéo yi, ndax kon démb rek am na ko ma ci tongol rek ne gisul benn numéro, te vidéo bi ma ko mujjee envoyé sax am na numéro bi ci biir. Comme ubbi wu ko, boo ko envoyé rek mu ni macha Allah, te day fekk ubbi wuñ ko. Looloo tax duñu mën a gis numéro bi. Képp ku yor numéro, bindal sa numéro nga demandé ma jël la. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy la. Ku góor ki soxla soxna bu baax, dañ lay jox soxna bu baax. Ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax, dinañ la jox jëkkër ju baax. Live bi pour joxe néegu sëy la. Ku amul code, dawal defaral sa sëy chaîne YouTube bi, nga xool vidéo yi foofu.
Boo xoolee di nga gis vidéo yi am numéro téléphone la, te numéro bi WhatsApp la. Nga contacter ma léegi, ma daal di la jël.
Ce boy, il doit avoir son code. C'est pas parce qu'il vit en Italie que l'on va le prendre. Il doit avoir son code.
Da nga war a am sa code. Yow mi amoo code, da nga war a am code ma man la jël ci live bi.
Ku nekk Sénégal nag?
Ku nekk Sénégal tamit da nga war a am code. Demal nga gëstu defaral sa sëy. Vidéo yaa nga fa, tijjil ay vidéo rek nga xool, nga seetaan ko ba mu jeex, àndal ak dal te tey rek di nga gis numéro bi léegi nga contacter ma. Numéro WhatsApp la. Boo gisee numéro bi rek, def ma signe ci numéro bi, ma daal di la jox code bi ngay duggee ci sa live, wax la nan ngay def ak man li ma soxla nga envoyé ma ko. Ku amul, dawal gaaw defaral sa sëy. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ku yor code rek, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ñi war a yéeg tey bari nañu te def naa ku nekk siñ. Ku ci jàppul rek, acca nga ñëw nga daal di yéeg. Ku ci jàppul rek nga daal di yéeg ñëw mën a dugg ci live bi. Dañuy joxe néegu sëy ci live bi. Live bi maa ngi koy defee ci Defaral sa sëy, TikTok bi Defaral sa sëy, foofa laay defee live. Nekkuma ci Cécile Ndione tey de Poñen. Maa ngi ci Defaral sa sëy. Yaakaar naa képp ku dégg Defaral sa sëy xam nga lan la tekki. Nañu defaraat toogaay yi di mën a defar sëy yi, sëy yi daal di taxaw. Ñi amagul ñu jox leen néegu sëy fii ci live bi, te di ci jiital Yàlla mu ànd ci, mu daal di doon lu gën ci ñoom.
Il y a Omar, ça s'est bien passé entre lui et Awa ou bien?
Omar, léegi yow ak Awa, yéen ñi ñu boole keroog, ndax yaakaar naa ne ndax lépp baax na foofu. Ndax Tata Cécile déggatu leen de, déggatuma leen.
Aïda Rasoul. Aïda Rasoul.
Aïda Rasoul, maa ngi lay nuyu. Bàyyi nga ma de, bàyyi nga ma torop sax. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ndax da nga bëgg a yéeg, Aïda?
Est-ce que vous montez te saluer?
Ndax da nga bëgg a yéeg pour nuyu ma? Yéegal boobu nga nuyu ma. Bàyyi nga ma de. Warul demee noonu. Est-ce que xam nga ne bokk nga ci ñi njëkk a yéeg ci sama live bi ba may tàmbale? Nga ñëw nga bëggal ma sa bopp, jox ma lépp. Boobu laa la gëj a dégg. Duggal waay nga nuyu ma, yéegal nga nuyu ma. Maa ngi lay.
Allo maman Cécile, noo def?
Mën naa la de, bàyyi nga ma de.
Maa la raw. Pourtant damay nekk si live bi de, damay tapoter rek.
Mais nga yéeg sa nga nuyu ma.
Dëgg la, léegi dinaa yéeg di la nuyu.
Yow bokk nga ci ñi jiitu ci live bi. Bi may door a tàmbale, yow yaa bokk nga ci ñi njëkk a yéeg.
Waaw.
Léegi nga ñëw rek bàyyi ma, bu ma bàyyee noonu da ngay
Billaay bàyyiwuma la. Billaay bàyyiwuma la. Après dinaa jël sa numéro.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Ñuy waxtaan sax.
Ma la déggul ma woo la waa.
Waaw, d'accord, di bég ci yow rek, di kontaan ci yow.
Mais gars yi doo leen tapote woo leen fi dara. EK.
Sama doom ji njëkk ci sama live bi, ma bëggal ko sama bopp.
Tapote leen.
Ah.
Li nekk si suuf yépp tapote.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Tapote leen, waaw. Aïda moo fi nekk tey, nee na ngeen tapote tata bi, acca.
Tapote leen ngeen yéeg.
Kontaan naa trop ni ma la déggee tey nii la.
Naa la gën a kontaan.
Bu ma defee Waaw, bu ma defee live nga yéeg tuuti, nuyu ma.
Yéeg naa.
Bég naa ci yow trop, di la ñaanal jàmm, jàmm topp la.
Maa ngi la koy ñaanal, yaay booy, maa ngi la koy ñaanal bu baax yow tamit.
Lépp loo yaakaar ci sa xol, Yàlla may la ko tamit, te mu doon lu gën ci yow.
Amin, di la ñaanal Yi sëy kii yi ngay takk fii.
bu baax nga.
Borom kër.
Kon jërëjëf, jërëjëf Aïda, merci, merci beaucoup, kontaan.
Maa ngi si suuf di tapoter.
Jërëjëf. D'accord, tapotel bu baax nag na yéeg. Merci beaucoup Aïda, kontaan naa ci yow. Yal na jàmm topp, jàmm sax sa kër. Kontaan naa trop. Mooy ki jëkk ci bokk na ci njëkk ñi njëkk a yéeg ci sama live bi, bëggal ma boppam trop, may bég ci moom. Aha, jigéen ju baax ndeysaan, ku baax sax. Yal na jàmm yàgg ci yow, topp la, aar la, Yàlla aar la, sàmm la. Aha. Waa Aïda, yow xanaa bokkoo ci ñi soxla ñiy wut tamit? Wax gooma dara de, bokkoo ci ñi soxla jëkkër, néeg wut néegu sëy wala bu dee bëgg nga rek dama lay jox yow moom, yow dama lay jox ku kawe sax. Aïda ngoog, Aïda Rasoul, di bég ci moom rek, di bég ci moom, xale bu baax te yaru. Kontaan ci yow rek, njëkk ci sama live bi, wax lu rafet ak kàddoom yu rafet. Di ñaan Yàlla fi mu nekk, Yàlla sàmm ko, aar ko, yiir ko. Bég naa ci yow torop. Bu dee bëgg nga rek, acca, ci yow la des, maa lay jox bu baax. Acca, ñi yor code yi nañu bind seen code, demandé ma jël leen. Tey dama bég ci live bi ndax dégg naa sama Aïda Rasoul tey, kon dama bég ci live bi tey, du yomb. Acca, ñi yor code nañu bind seen code, demandé ma jël leen. Ñi yor code bi bëri nañu torop, ñi war a yéeg aussi maa ngi leen di xaar ndax jox naa leen seen code, def leen signe. Am na waa Italie ñi envoyé vocal di lancer appel, ñoom it fan lañu nekk, maa ngi leen di xaar. Ñi bëgg privé aussi mën naa leen defal privé. Live bi pour joxe néegu sëy la, ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax ak góor bi soxla soxna yu bu baax, dañ leen koy jox ci live bi. Képp ku am code, def naa la signe sànq, ma ne la damay ñëw live. Kon ku yor code, xam nga ñiy bind seen code yi dañuy demandé ñu mën leen a jël, dañuy demandé ñu mën leen jël. Ñiy bind seen code, demandé leen ñu jël leen. Ko yorul sa code nag, demal nga gestu defaral sa sëy. Bëgg naa balaa maa noppi tey nga mën a gis numéro bi, mën a gis numéro bi, mën a yéeg ci live bi. Ku yor code rek, bindal sa code nga demandé. Même boo bindee da ngay demandé ma jël la. Ku yor code rek, bindal sa code nga demandé. Maa ngi fay borom nuyoo yi. Diop aussi maa ngi lay delloo nuyoo bi, yow mi di ma nuyu. Képp ku ma jox code rek, bindal sa code nga demandé ma jël la, ñu daal di tàmbale liggéey bi. Balaa comme ñi war a yéeg bari nañu trop tey kaar, ñi war a yéeg bari nañu kaar.
J'ai envoyé à Aïda ton numéro.
Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ku yorul, demal gestu defaral sa sëy. Ku yorul, defar, demal defaral sa sëy. Chaîne YouTube bi nga seet fa li nga xamante ni mooy numéro bi ma làkk ci biir vidéo yi, nga làkkarti ko. Aha, nga contacté ma, numéro WhatsApp la, ma jox la code bi ngay duggee ci sa live bi.
On On ne voit pas Moussa, mais il demande.
Moussa, gisuguma la, mais yaa ngi fi de. Bind nga sa code bi, mais
Je vois pas son
gisuma sa profil de pour ma mën la jël. Moussa, gisuma sa profil bi pour ma mën la jël. Aca, Moussa ngoog yegsi na. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ñi yorul nañu dem xool yi Defaral sa sëy chaîne YouTube bi.
Maman.
Na nga def, Moussa?
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Yow mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant bu baax kay.
Yal na jàmm fekk si kër yi yëpp.
Amin, amin.
Aca, dalal naa la. Ñu négandiku am ñu daal di yéeg, ñu daal di tàmbali waxtaan bi. Ñi yor code nañu.
Waaw, maa ngi xaar.
Waaw, d'accord Moussa, di bég ci yow, kontaan naa trop. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ñi yorul, bu ñu découragé, dem leen ci Defaral sa sëy chaîne YouTube bi, ñu xool vidéo yi foofu. Am na numéro téléphone buñ ci làkk. Ñu contacté ma, numéro WhatsApp la, ma mën leen jox seen code bi ñuy duggee ci live bi. Acca, ñi yor code nañu bind seen code, demandé ñu jël leen. Ngeen tapoter live bi mu yéeg comme Aïda ni mu ko waxee. Tey dama am force ndax mu ngi ci sama live bi tey, mu ngi ci sama live bi toog. Ñi yor code nañu bind seen code, demandé ma jël leen. Képp ku yor code rek, bindal sa code nga demandé ma jël leen. Te ngeen di partager live bi, partager leen live bi, live bi partager leen ko ndax ñeneen ñi ko gisul ñu mën koo gis, mën cee bokk. Partager leen live bi, partager leen live bi. Acca, ñi yor code, bind seen code, demandé ma jël leen. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ñi yorul nañu dem xooli Defaral sa sëy chaîne YouTube bi, ñu mën a gis numéro bi, mën a bokk ci live bi. Ñi yor code, fan nañu nekk? Acca, am naa kenn ku yéeg. Fan ngeen nekk? Def naa ñëpp ñu yor code jox kii naa leen, def naa leen siñ sànq, ma ne leen dinaa tàmbali live bi. Acca, képp ku yor code rek, bindal sa code nga demandé ma jël la. Fan ngeen nekk? Yegg si leen. Acca, fan ngeen nekk? Yegg si leen. Live bi dañ ciy joxe néegu sëy, ku góor ki soxla soxna bu baax ak ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax, ñu boole leen di ñaan Yàlla, Yàlla jiite ci ànd ci. Mu doon loo xamante ni lu taxaw la. Jiital lépp ci lu ñuy def, jiital ci Yàlla. Fan ngeen nekk? Ñi yor code yi, fan lañu nekk? Fan ngeen nekk? Yéeg leen ci live bi, tapote ko. Yéeg leen, yéeg leen, bind leen seen code ngeen demandé ñu jël leen. Ñi yorul nañu dem defaree si sa sëy. Démb balaa maa pare live bi, ñu bari gis nañu numéro bi foofu. Kon ñi amagul nañu daw xooli foofu, numéro baa nga fa. Ñu ubbi vidéo yi, gis numéro bi, contacté ma, numéro WhatsApp la. Ma jox leen code bi ñuy duggee ci live bi. Balaa maa noppi démb ñu bari gis nañu numéro bi. Numéro bi du da ngay jël vidéo bi nga koy jouer, Muy wax nga teg téléphone bi ne doo ko gis, dangay jàkkaarloog moom. Numéro bi du lu ma wax ci biir vidéo bi, ah, dama koo bind. Salaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu. Réseau bi la xam naa. Donc ñi yor code nañu bind seen code, demandé ma jël leen. Ku yorul damal xool yi defaral sa sëy chaîne YouTube bi. Ñi bëgg privé aussi mën nañ leen defal privé. Dañuy dem ci profilu TikTok bi, abonnement baa nga fa, nga abonné, ñu defal la privé ci suuf ci WhatsApp bi. Ci yow la dépendre, yow yaay xool li nga bëgg. Adija, maa ngi lay nuyu bu baax. Sànq gisoon naa la fi. Képp ku yor code rek, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ñu yorul nañu xool yi defaral sa say chaîne YouTube bi. Ku yorul code rek, xoolal defaral sa say chaîne YouTube bi.
Il a demandé, on ne voit pas son profil.
Modou, gisuma sa profil de. Demande nga mais gisaguma la de pour ma mën la jël. Fan nga nekk? Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Maa ngi fay borom nuyoo yi bu baax. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ku bëgg a privé aussi, yow yaay xool, da ngay dem ci profil bi, abonnement baa nga fa, nga abonné, ñu mën la defal ci suuf ci WhatsApp bi.
Mohamed a écrit le message.
Yow amoo code, da ngay dem xool yi defaral sa sëy.
Mohamed.
Demandé ma jël la. Ku yorul na nga xool yi defaral sa sëy chaîne YouTube bi. Numéro baa ngi foofu ci vidéo yi. Maa ngi fay borom nuyoo yi bu baax. Ñiy bind di nuyoo, maa ngi leen di fay tamit.
Je te dis ça va très bien.
Ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Képp ku yor code, maa ngi lay xaar. Ñu ngi lancé appel di ma envoyé ay message vocal yi bëri na te xam nañu yor na code, yor nañu code te maa ngi ci live bi. Ñeneen ñi ñu ni ñu ngi may naan duñu gis sama live bi, xaw ma nan la demee.
Je vous envoie le message.
Te ñoom ñëpp Envoyé naa leen message, ma ne leen dinaa live ci kanam, te ñoom dañuy naan dañuy gëstu ba sonn, duñu gis sama live. Xaw ma nan la demee noonu nag. Bare na ñi ma koy wax, duma gis sa live, duma gis sa live rek laay dégg. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la.
On demande c'est quoi le thème.
Thème bi mooy lan? Fii dañ fiy joxe néegu sëy. Live bi li ko tax samp mooy lan? Ku góor ki soxla soxna bu baax ak ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax, fii lañ la koy joxe ci live bi. Day fekk dangaa daal di dem ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, nga seetaan vidéo yi, nga xool vidéo bi yi am numéro téléphone, numéro téléphone bi nga jël ko, contacté ma, ma jox la code bi ngay duggee ci live bi. Ñu bari dañuy foone numéro bi nekk ci Njonto Poyen moom laay wax. Déedéet, du boobu numéro de, beneen numéro la. Numéro bi may wax nii ci chaîne YouTube bi la nekk, ci vidéo yi. Da ngay ubbi vidéo yi ba nga tombe ci, nga contacté ma, ma jox la bi ngay duggee ci live bi. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la.
Ils sont nombreux ici, mais ils ne vont pas écrire les codes.
Bare nañ fi torop, ñu ngi fi, mais duñu mën a bind seen code. Xaw ma lu tax. Code bi li tax ñu wax leen ko lan pour ñu mën leen ràññee. Moo tax ku nekk ku ma jox code rek da ngay bind sa code, ma mën la ràññee. Looloo tax ma jox leen code yi.
On va voir comment ça s'est passé.
Képp ku ma jox code rek am naa la. Ku ma joxul code it jarul ngay bindal sa bopp code, ndax du code bi ma la jox, ndax képp ku ma jox code, code boobu yor naa ko. Code bi pour nga am ko du yow yaa koy bindal sa bopp, yaa koy fabriquer sa bopp. Déedéet, da ngay dem ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, nga xool vidéo yi am numéro téléphone, ba nga tombe ci ubbi vidéo yi, nga tombe vidéo bi nga xamante ni am na numéro téléphone, nga contacter ma, numéro WhatsApp la.
Il y a Maria Mangaba demande.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, yaa booy, na ngeen def?
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ana waa kër ga? Mariama demandé woo Mais yaa ngi may dégg.
Ci jàmm. Ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yal na jàmm yàgg foofu.
Amin, amin, amin.
Waa ñi yéeg dañuy nekk ñu xool ndax ñeneen dinañu yéegaat, ndax ñi yor code yi bare nañu. Képp ku ma jox code, xam naa code bi ma la jox du yow yaa koy bindal sa bopp. Ñiy bind code mën naa bañ a ñàkk, nañu dem gëstu gaaw ndax jeexalaguma. Nañu dem xool ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ubbi ay vidéo, xool vidéo yooyu. Boo tombee vidéo bi am numéro téléphone yi, nga contacté ma léegi, ma jox la sa code nga mën a yéeg ci live bi. Moo gën ngay bindal sa bopp code, ndax code bi du man maa la ko jox. Ñiy bind code du man maa leen ko jox.
On dirait écrit ton code.
Maam Jaara, bindal sa code. Am nga code bi ma la joxoon, bind ko ma jël la.
Si on écrit, on ne saura pas si c'est une autre personne.
Ndax code bi tamit boo ko bindulee du ma mën a xam ndax yow la wala keneen la. Comme képp ku ma jox code, code boobu yor naa ko. Looloo tax ma leen di naan bind leen, ma mën koo ràññee, ma mën leen a jël. Ku amul tamit na nga daw xool yi Defaral sa sëy, foofu rek nga mën a jëlee numéro téléphone bi, man ma jox la sa code. Man code bi man maa la koy jox, du yow yaa koy kiiwal sa bopp, bindal sa bopp.
Te balaa nga koo am, dangay xool numéro téléphone bi ba nga gis numéro téléphone bi. Numéro WhatsApp la, te du numéro bi nekk ci TikTok bi de, déedéet. Beneen numéro bu ma làkk ci biir ni vidéo yi, ci digg vidéo yi. Dangay seetaan vidéo yi ba nga tombe ci, nga def ma signe, contacté ma, ma mën la jox code bi ngay duggee ci live bi. Live bi pour joxe néegu sëy la, pour ku góor ki soxla soxna bu baax bi gën ci moom, ñu jox ko ko. Ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax gi mu soxla, ñu jox ko ko tamit. Looloo tax ñuy def live bi. Fan ngeen nekk? Fan ngeen nekk? Acca, partagé leen live bi, partagé leen ko, partagé leen ko ba ñëpp a jot ci gaaw. Ñu yor code, xaw ma fan la ñu nekk, ñu mën a ñëw bind seen code, demandé ma jël leen. Da ngeen di partagé live bi. Partagé leen live bi mu yéeg, di tapoter aussi. Ana ñi yor code? Lii dafa metti tamit, nga jox nit ki di waxtaan ak moom suba ngoon, jox ko rendez-vous, nga ne ko temps dinaa def live, mu ne la waaw, ban heure, nga jox ko heure bi, te da ngay toog doo ko gis tamit, du lu neex. Bu dee képp ku fi nekk tamit dangaa bëgg loo xamante ni privé la tamit, nga wax, yow yaay seet. Bu boobaa di nga dem ci profilu Defaral sa sëy bi, abonnement baa nga fa, nga abonné, ñu defal la ci suuf, yow yaay seet. Léegi bu dee fii nag nga bëgg nag, danga bu ñu la joxee sa code wala sa rendez-vous, da nga koo war a respecté, ndax nit ñi mënuñu toog tamit di xaar. Am na ñuy yéeg, am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi fii di jàkkaarloog man, ñu ngi ci seetaan live bi, yor nañu code, xaw ma dañoo mënul bind seen code pour ñu demander ñu jël leen wala lan. Mënuma ci gis kenn, pourtant ñu bari ñu ngi fi, xàmmee naa leen, am nañu code mais mënuñu fexe ba yéeg. Ku yor sa code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ku yorul na nga xooli Defaral sa sëy chaîne YouTube bi. Fan ngeen nekk? Fan ngeen nekk? Ñi yor code, yor naa, am na ñu yéeg, mais am na ñu bëree bari bari ñoo xam ne jot nañu seen code, waroon nañu yéeg tey. Parce que lii du loo xamante ni neexul daal, du lu yomb. Kon nit ki bu toogee jox leen heure, leen yéeg ci live bi tam, dañoo war a def tout pour mën a yéeg. Yenn saa yi di nga am ku yéeg, mën la tata ndax ma ñëw, xaaral ma ñëw, damay defi lee. Loolu tam neexul ci xol. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Fan ngeen nekk? Fan ngeen nekk? Lii dafa metti, dafa metti.
Allo.
Waa.
Salaamaaleykum.
Na nga def, jànk?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw, man la Awa.
Awa, Awa Diouf, ça va?
Naka yaram yi, mi ngi tane bu baax?
Wa tane naa bu baax, Diouf ñoo ko bàyyi. Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Yal na jàmm yàgg, maa ngi ci jàmm bu baax.
Ok, yal na jàmm yàgg fépp.
Amin. Tay moom sonn nga, dangay wax ba sonn te kenn du yéeg.
Waa, te dañuy nekk ci live bi ne pat, xaw ma dañoo mënul bind seen code yi, xaw ma.
Bilaay, lii dafa metti.
Waaw, code yi tamit, képp ku ñu jox rek pour ñu mën laa ràññee, boo yéegee ma mën laa xàmme.
Mën a dëgg la kay, jiite dafa metti.
Waaw, yor naa code bi.
Ñoo ngi xaar de, dañoo gisagul dara ba tey.
Waa, acca boog. Ana ñi yor code yi boog, bind leen seen code.
Yàlla Yàlla yombal.
Waa kay, Yàlla.
Yàlla Yàlla yombalal lépp.
Waa kay, Yàlla dina defar lépp, jërëjëf. Ñu yor code nañu bind seen code fu ngeen nekk. Xanaa du reer de, reer paasewul.
Donc, comme tout le monde n'a rien à faire, on vient de perdre le temps ici.
Dafa mel ni ñun amuñu, awma liggéey bu may def parce que lii yombul. Maa ngi yor liggéey yu bari yu may def. Nga toog fii jox nit ñi heure tamit doo leen gis, te da ngay wax ak ñoom balaa ngaa tàmbali live. Ku nekk mu ne la maa ngi ci yoon bi, maa ngi pare, xaar ma pare live bi de. Bu ñuy ñëwee doo gis kenn. Neexul tamit ci xol. Bari bari naa lu bari lu may def.
Awa, prends écrit ton code. Tu ne vas pas ton code. Je t'ai déjà invité plusieurs fois.
Awa, woo naa la ñaata yoon, maa ngi lay invité. Bindal sa code.
Man Awa.
À WhatsApp.
Ah, du yow, keneen la.
Ah, waaw.
Je t'ai déjà invité plusieurs fois. Awa, Awa, Awa. Elle a son code.
Awa, na nga de?
Maa ngi fi, maa ngi ci jaam, tata.
Beneen awo bi kii door a yéeg nii, jànka ndaw. Awa Sagna, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jaam bu baax.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi Ci jaam bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Léegi naka la nag yow ak ok Omar?
Omar de woo naa ko tey.
Déggaatuma
Démb tam dama woo naa ko démb ba ñu wax ba mu posé ma question. Après mu ne ma naa la woo téléphone, woowu ma. Man tam tey ma def sama effort, ma woo ko, xam naa dafa jàpp. Waaw, mais daf ma posé question boobu tamit gantuwuma ko, waxuma ko déet, waxuma ko waaw. Mais lu ma wax boobu laa ko, lu ma wax loolu laa ko delloo. Mu ne ma moom bëggul ko jigéen buy ñaan ñaan bu bari. Comprendre nga? Mu ne bëggul kuy bëri, jigéen buy bëri tànk. Mu ne moom dafa bëgg kuy julli, kuy julli. Loolu yëpp ma ne ko waa, amul benn problème. Ma ne ko man julli rek laay def. Ma ne ko te man tamit sama tànk, xanaa boo ma gisula nga xam ne dama liggéey, mais man aw ma xarit, benn xarit rek laa am, te kooku dafa am jëkkër, te man du may dem këram, téléphone rek laa koy woo. Man moom ku ma xam liggéey nga ma xamee, su ma wàccee dem ñibbi sama kër toog. Waaw, man tam wax naa ko, ma ne ko man doomu làkkat laa, xaw ma tontu mag, xaw ma tontu. Ma ne ko man mus naa sëy, mais man kenn du musa wax Awa tey dafa xuloo ak jëkkëram wala dafa xuloo ak njëkkëram, déedéet. Man yenn saay sax dof lañ ma day wooyee suñ kër, ñu ne ma xoolal dof bi, dof bi. Ma ne la waa maa yee ma nekk dof, parce que tey jii boo sëyee dangaa war a tëdd si suuf, ñu dëgg la.
On va pas la que tous les privés.
Waaw.
Waaw.
Waa, jarul ngay nettali lépp fii.
Waaw.
Léegi
Est-ce que ça peut aller?
Est-ce que yaakaar nga ne di ngeen mën a dem yéen ñaar?
Ah, fooguma ko de, parce que man lu ma daf ma posé question bu bari la ma posé. Ma ne ko ah, ma ne ko man de d'accord naa, ma ne ko man sëy rek laa bëgg, sëy ma ma tax a jóg, caaxaan bëgguma caaxaan, fulla laa bëgg. Am na ko ma musa jox tamit, ko ma musa jox, mais kooku moom affaire caaxaan moo ko tax a jóg, ma bàyyi ko.
Moo ko tàggale ak yow daal.
Waaw, ma bloqué numéro am, dama bloqué numéro am.
Parce que tata, xam nga la góor yi bëri dañuy naan dañoo bëgg a jabar ba pare ñi ñëw am sa numéro, ñu ne la lii ak lii laa bëgg.
Ngay jouer avec.
Waaw.
Ah, yow yaa ko bloqué wala?
Man mii maa ko bloqué.
Man maa la ko joxoon wala?
Waaw, kooku mu ngi Espagne, yaa ma ko joxoon, nga ne ma wax ak moom. Ah, rasta la def si bopp bi, rasta.
Nan la tudd?
Kii la, séeréer la de. Man xaw ma tur, man damaa fàtte turam sax, man mu jëw ma jàpp turam.
Il doit te rappeler
Waaw, man keroog am lu bëri laa ko, ma ne ko yéen da ngeen di ñëw yàq liggéeyu jàmbur te di ngeen am du ngeen am.
Léegi Awa, pour ñu mën a tënk léegi, boo ma mënoon defee tout ba nga wax ma turam, bu ma xamoon turam dina ma gën a lool sax.
Waaw, dinaa xool sax, mais man binduma turam sax de, man binduma turam sax.
Vocal yi ngeen jot a waxtaan, xëy na mën nga xam turam foofu pour mu mën koo ràññee.
Xaa ma xool, xaa ma xool, xaa ma xool, waaw.
Parce que kooku comme peut-être dafa bëgg a foo, du yéegaat fii ci sama live bi. Waaw, moo tax ma bëgg a xam kan la, mu bañ a yéegaat ci sama live.
Parce que jour boobu damaa meroon, xaw ma na damaa supprimer numéro bi, xaw ma damaa kii, wante dama koo bloqué daal, dama ko mujjee bloqué.
Waaw, defal tout nag Bu ma xamee turam rek nga jàppale ma ci mu bañ a yéegaat ci sama live, ndax foo taxuma jóg.
nga supprimer.
Foo taxuma jóg.
Waaw, léegi xaaral ma génn si sa live bi, ma xool ndax kii bi vocal bi, waaw.
D'accord. Waaw, d'accord. Léegi
Mais au moins, est-ce qu'ils vont monter?
Omar, ndax bëgg nga yéeg? Ku bëgg a yéeg rek, bindal sa code nga demandé ma jël la.
Avec comment?
Omar, ndax bëgg nga yéeg? Live bi pour joxe néegu sëy la, moo ñu fi tax a toog. Góor yu baax ñi soxla soxna yu baax ak jigéen ñu baax ñi soxla jëkkër yu baax.
On n'est pas là pour jouer avec la femme.
Nekkuñu fi pour foow ak jigéen ñi, déedéet. Foo taxuñu jóg, lii du yëfi foo. Ku jóg pour xam nga ne carrément da ngay foowi, laggal ne nga toogi nee. Kon ni ma ko waxee ci sama vidéo yi rek, lépp lu ma def rek lu dëggu la ci man. Ku jóg pour foo, damal toogi. Ku jóg pour ñëw yàq, damal nga toogi. Lii du affaire foo, lu dëggu la ci man. Képp ku yor code na bind kotom mu demandé, mu daal di yéeg ci sama live bi. Ku yorul code, demal ci chaîne YouTube bi, defaral sa sëy.
Ça joue, c'est pas facile.
Omar, na nga def?
Hello, asalaamaaleykum.
Na nga def? Bruit bi bari na foofu, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa si jàmm, ndax maa ci yoon bi.
Ah, da nga nekk ci yoon.
Waaw, dama nekk ci yoon di ñibbi.
Est-ce que di nga mën a di wax sax comme yaa ngi ci yoon?
Si, mun naa, because nekkuma ci biir oto bi quoi, maa ngi dox tàng ni.
Ah, da ngay dox tànk.
Waaw, ndax maa ngi ci kaw, ci côté tali bi, ndax xam nga oto yi jaabante yi, loolu tax bëri muy bëri.
Dëgg la.
Waaye maa ngi jégalu ci loolu, dégg nga, baalal ma.
Waaw, boobu ba tey dégguma la te am na ñett.
Waaw.
Dama la newoon def ma signe.
Waaw, dëgg la, ndax man dama bëgg, dama bind beneen code, ndax waaye code boobu noonu du kii quoi, daa fekk xawa mu ngi doon wax.
Waaw.
Waaye ok, comme Awa daal mooy lool, Awa daal mu ngi nii rek, comme mu ne moon post naa ko, post naa ay question lu bëri, dëgg la. Waaw, waaye question man, waaw.
Est-ce que yow Ah, jarul ngay expliquer bu gudd. Yaakaar nga ne yéen seen diggante ñaar ndax dina dem wala du dem, loolu laay laaj.
Ah, ndax xaw a man lu ma ko question lu ma ko posé moom, am na lu mu wax. Man lu ma gis si waxam mooy Est-ce que mun naa la explain loolu pour nga dégg ko? May jégal moom, mun naa la explain tuuti rek, si tuuti rek laa bëgg a explain. Ndax loolu jigéen bu baax day wax loolu wala loolu laa bëgg a nga ci may ma ci xel daal. Mën naa nekk su ma la ko waxee nga may ma ci xel daal laa bëgg. Ok, man dama waxtaan naan Awa lu bëri, question lu bëri laa ko jox. Yaa may dégg? Ok, moom daf ma ne moom xaw ma yaayam, xaw ma baayam dafa gaañu, xaw ma dafa gaañu.
Uyu ma, Omar.
Waaw.
Mbala après nga wàcc ci suuf ñu wax.
Ok, amul problème. Ok, no problème.
Léegi danga may tontu ci li ma la wax ba pare. Loo bëgg expliquer ba pare, mu wax ko ci suuf. Léegi yow yaakaar nga ne yéen ñaar ndax mën ngeen dem?
Non, because xaw tontu Awa daf ma tontu daal. Man maa ngi koy déglu parce que lu bëri laa koy kii, question bëri laa ko jox ba léegi. Depuis démb maa ngi koy xaar. Envoyé naa ko vocal, maa ngi koy xaar waaye tontu daal. Soo xoo.
Moom nee na woo na la.
Waaw, ban time? Mu ne ban heure tey nii?
Nee na woo na la, xam naa dangaa jàpp, loolu tax mu arrêté.
Mu ne Mu ne ban bés tey nii?
appel. Ah, xaw ma de, nee na woo na la mais jotul.
Non, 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 daf ma woowut. Man gis ma benn appel fii. Xam nga boo wooyee nit, boo wooyee nit da ngay fekk appel manqué wala. Waaw, man fekkuma fii benn appel manqué, wallahi billahi, gis ma ko. Appel manqué nekko sama téléphone. Moom woowut, woowut soo mon.
Dëgg la.
Man daal.
Omar.
Waaw, naam.
Dëgg la, affaire bi du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan, mën na jël ay weer.
Voilà.
Mais lu nar a samp dëgg te taxaw, yaakaar naa xam nga ko. Moo tax ma doon la laaj ndax yaakaar nga ndax yéen ñaar di ngeen mën a dem. Loolu boo ma ci tontoon rek nañu xam nan lay mën a def. Yi ci des boo paree mën nga ma ko wax ci suuf.
Ok, xam nga loolu balaa mu neex fekkee ma xam lu nekk si loxo kii Awa. Comme man question laa ko jox, na ma tontu ma xam. Xam nga su fekkee Awa daf ma tontu ba pare, man dinaa xam ne lan laa mën a waxtaan ak yow ak lan laa la mën a wax si côté yooyu noonu. Waaye su fekkee Awa tontul ma, man daal maay xaar Awa, dégguma Awa. Xam nga maa ngi nii di ko xaar, dégguma ko.
Waaw, moom yéeg na.
Si laa dugg sa, waaw, si laa dugg sa live rek may dégg muy wax. Waaye man gis ma benn appel manqué si sama téléphone. Waaw, gis naa ko.
Waaw.
Gis naa ko. Man gis ma benn appel manqué tey si sama téléphone. Depuis ma xaw ma démb laa ko mujjee envoyé vocal. Mu déggul ko, mu déggul ko, waaye tontu depuis démb si guddi ba tey dégguma ko. Te sama vocal man maa ko mujjee envoyé vocal, mu déggul ko ba pare. Depuis démb ba tey ba heure bi nii gis ma benn message, gis ma benn appel manqué. Waaw.
Omar.
Naam, naam.
Pour ma wax rek, Awa wàcc na. Damaa bëggoon wax ne affaire bi du benn fan, du ñaari fan. Yaa ngi may dégg? Awa dafa wàcc, mais Awa dafa war a xam ne yow góor waa laaj ko loo bëgg a laaj. Droit posé ko question loo bëgg a posé. Moom tam am na droit laaj la lu mu bëgg a laaj, te am na droit laaj la yow tam.
Bu baax.
Waaw, ndax yëf yi du benn fan, du ñaari fan.
Du ñaari fan, waaw. Du ay weer.
Tuuti ñu xool. Ñu xoolaat.
Du ay weer,
nekk am na droit laaj moromam.
Exactly.
Waaw, loolu la.
Xam nga man dama ko laaj. Léegi man dama ko laaj, yow ban façon jëkkër nga bëgg? Xam nga
Waaw, loolu nañ ko wax. Loolu ci suuf la.
Voilà, amul problème léegi.
Asalaamaaleykum.
Naa la ko expliquer si suuf, amul problème.
Omar.
Si.
Omar.
Waaw.
Si, si.
Yaa ngi ci jàmm naam.
Awa, yaakaar naa dégg nga ma.
Dégg naa la, Omar ci boppam.
Yaakaar naa dégg nga ma, Awa. Omar góor la.
Waaw.
Waa, déglu ma.
Waaw.
Omar góor la, am na droit laaj la.
Waaw.
Lu mu la bëgg a laaj, question lu bari mën na la ko laaj. Yow nga tontu ko. Yow tam jigéen, am nga droit laaj ko loo ko bëgg a laaj, moom mu tontu la. Ndax yëf yi du benn fan, du ñaar, du ñett, te du ñaari weer, du ñetti weer. Kon ku nekk am na droit laaj moromam loo ko bëgg a laaj rek, mu tontu la.
Waaw kay, laaj boobu nag laa ko doon laaj démb. Sama patron woo ma, mu ne naa dem, naa ko dem wuyu. Léegi bu ma demee, ma ne ko: "Omar, may ma, sama patron woo na ma." Mu ne ma: "Waaw, boo ñëwee nga def tur nga woo ma." Ma ne ko: "Waa, baax na." Léegi ma jóg, ma jógee fu ma yónni woon, ma guddee nag, mujjee ma ko woo. Ma woo ko tey si suba. Man dégg naa lu mu wax, nee na man woowuma ko. Man du ma fen si guddi bi, man maa ngi ci kaw lal, Yàlla bu ma fanaan. Parce que man ay fen, man du ma fen. Man si dëgg rek lañ may ree, si foofu lañ may bàyyi, parce que man awma dara loo xamante ne damaa war a fen.
Waa léegi
man woo naa ko tey. Waaw, man woo naa.
Gis ma benn appel manqué. Xam nga bu ma woowee man sama portable naa gis appel manqué wala du dëgg, du dëgg?
Waa léegi jeex na, léegi jeex na. Léegi nañ topp si wax bi comme ça. Bu nekk yow bëgg nga ma, man nag tey bëgg naa la te Yàlla tax.
Man comme wuy ma.
Man
comme man su bare sax man damay naa ko screenshot, ma yónni maire bi ndax yow sa appel manqué mu ngi fii wala déet.
Man waaw, yónni ko parce que man xam nga la, man ay wax yu bëri. Waaw, man ay wax.
Waaw, wuy ma, man daf ma jaral ma screenshot téléphone bi.
Waaw.
Sa appel manqué bi ma yónni maire bi su fekkee ne sa appel manqué mu ngi fii.
Waaw, man xam nga man woo naa.
Billahi jaral na ma.
Wuy ma, man xam nga man woo naa la.
Après dina
te yow da nga ko jaral.
Waaw, amul waaw,
problème. Xam nga man, xam nga Omar, man woo naa te yow da nga ma ko jaral. Moo tax ma woo la.
Ba bañu ma. Wax dëgg Yàlla bañu ma, waaye man gisuma appel manqué bi. Man loolu moo ma jaaxal.
Omar.
Naam.
Omar.
Naam.
Da ngeen may dégg.
Naam.
Sama manager bi bëgg na wax ak yéen léegi nii.
Ok.
Comme yéen ñaar yéen a bokk Gambie foofu, sama manager bi bëgg na waxtaan ak yéen léegi nii.
Amul problème, maa ngi lay déglu.
Omar, how are you doing?
Yeah, I'm fine, bro. How are you?
I'm okay. Awa.
Oui.
Thank you.
How are you doing?
I'm fine.
Okay. Okay. You guys should know that marriage affair is not just something you decide one day.
Yeah.
Okay?
Exact. Du one day, du one
Not just something you just wake up and say, "Okay, I'll marry you." No. You have to take your time.
I know.
That's what Mom Cecile is trying to let you guys know here. You have to take your time. You have the right to ask you all the questions.
Yeah.
You also have the right to ask him all the questions.
Yeah.
Now, the man might be busy, even if it takes a week before he replies, you should understand.
Yeah.
Omar too, even if you don't answer immediately, you should understand you are at work also.
Yeah.
So it's not just something you expect Omar to say, "Okay, I found you, I'll marry you, let's continue like this." No, it's not going to work that way.
Yeah.
Okay.
Omar, it's not something you also expect Awa to say, "Ah, okay, yeah, I'm good to go, let's go." No, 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 no. You guys should take your time, study yourself.
Exactly.
Okay?
Yes.
Yeah.
Study yourself, ask yourself questions, answer your questions. Okay?
Yeah.
Now, if you feel it is okay, then you go back to Mama Cecile and tell her, "Okay, this is how it's, this is what we decided."
Yes.
If you feel it's not okay, there's nothing to worry about. You have many people. I'm just the administrator here.
Yeah.
Okay? If you feel it's not okay, peacefully, you can also fall back to her and tell her, "Okay, see, Mom, it's like we need to talk with another person."
Yeah.
Vous comprenez? C'est comme ça.
Yeah, Musa.
Yeah.
Musa.
Vous comprenez?
Yeah, it's okay. Oh. So,
Okay.
Nañ bàyyi mère bi wax d'abord.
Aha, yaakaar naa déggante ngeen. Dégg ngeen lu mu wax.
Yeah, Musa. Musa.
Noonu rek la.
Musa, thank you very much.
Oh, is it me you calling Musa?
Yeah.
Oh, sorry, I'm not Musa.
Why? Ah, you are not Musa?
They call me Gazelle.
Okay.
Okay.
I'm the person picking you guys up here.
Okay, okay.
Yes, but people, they see name here, Musa.
No, the Musa you see there is just someone like you who wants to speak with the lady too.
Okay, okay, that's good.
I'm offline. I'm not connected. I'm just sitting beside her.
Okay. Okay, thanks. Okay. Okay. Léegi mère bi, aha, ñu ngi lay déglu.
Acca, yaakaar naa dégg ngeen lu mu wax.
Waaw.
Acca, léegi kon xanaa di ngeen mën a wàcc.
Non, man daal, man bëgg naa yow, comme da nga bëgg a waxtaan ak ñii, ak ñun. Man daal, loolu laa bëgg pour nga waxtaan ak ñun. Understand nga? Ci li nga bëgg a wax yow mi sa bopp laa bëgg a dégg ko.
Waaw, léegi comme waxtaan ngeen ba pare ak moom, léegi da ngeen di may ñeneen ñi ñu yéeg, après ñu wax ak, dinaa wax ak yéen ci suuf après.
Ok, amul problème, amul problème.
Waaw, loolu moo, bu ngeen ma ko mayee mu gënal ma, comme am na ñu bëgg a yéeg, ñu yéeg. Bu ma paree ma waxtaan ak yéen, Yàlla defal ñu jàmm rek nag.
Amul problème, amul benn problème.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Waaw, kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Acca, ñi yor code nañu bind seen code, demandé ñu jël leen. Ñi yorul nañu dem, yaakaar naa ñi yorul am na ñu dem gëstu ji ci chaîne YouTube bi, ndax am na ñu may def ci signe ci suuf ci WhatsApp bi. Képp ku yorul rek, yaakaar naa yegg nga ci Defaral sa sëy chaîne YouTube bi ba gis nga numéro bi, nga contacté ma, am na ñu may def signe ci suuf. Newoon naa leen numéro baa nga fa. Nuyu naa kii door a yéeg, Marie Ange.
Fay naa la, Cécile.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, di leen namm yéen ñëpp.
Namm nañ la torop, ñun ñoo la raw, fii la ëppee, fii la ëppee. Ba yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah. Maa ngi ci jàmm bu baax, on rend grâce à Dieu.
Kontaan naa torop.
Merci.
Marie Ange moom, fu mu Marie Ange o séeréer la wala la?
Marie-Ange Joola la.
Ah, Joola la. Dama am mbokk bu tudd Marie. Marie nan sax Mbuur quoi.
Ah, d'accord. Aha.
Ok. Joola kasu may quoi, wala xaw ma nu mu tudd.
Bindal sa code, demandé ma jël la.
Kasu may bale.
Ana amoo code?
Kasu may la quoi, wala bu ñu kaane.
Ci chaîne YouTube bi. Demal nga xool, ana yow, demal nga seetaan vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi. Defaral sa sëy la tudd. Nga dem xooli numéro bi foofu, mu ngi ci biir vidéo yi, nga làkkati ko, nga mën a am sa code yow itam. Bul tayal, demal waay, demal, demal, acca. Ñi yor code te war a yéeg boobu ba tey am na ñu nekk fii, xaw ma dañoo mënul yéeg, xaw ma. Mais en tout cas ñu ngi ci live bi di seetaan, mais mënuñu fexe ba yéeg. Xam naa dafa xaw a metti ci ñoom trop pour ñu mën a bind ñu jël leen, ndax am na ñu xamagul TikTok bi bu baax. Képp ku yor code rek, boo amoon ku la jege tuuti mu won la, nga bind sa code rek mu affiché, ma mën laa ràññee, mën la jël, nga demandé ma jël la ci live bi. Képp ku yor code.
Fatou Touré Fatou, tu n'as rien regardé.
Ku yor code rek, bindal sa code.
2 secondes.
Ku yorul dafa fekk gëstu woo ko.
2 secondes. Il y a plus de 50 vidéos. Tu as regardé 2 secondes, tu n'as rien vu.
Ah, yow seetaanoo. Dafa gaaw, dafa gaaw. Vidéo yi ci nekk bari na, te am na vidéo yu bari yu am numéro. Aha. Boo ubbi woon vidéo yi rek léegi nga gis. Am na ku ma sonaloon trop démb naan gisuma, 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 gisuma. Naan dem na seetaan yu TikTok yi ba mu jeex, demaat ci chaîne YouTube bi ba mu jeex, te gisul dara. Ma ne ko ahankay. Te alors vidéo yi ma ko envoyé sax ubbiwu ko. Yi ko gën a jege ubbiwu ko, ndax bu ko ubbi woon mu gis ci numéro bi. Am naa dafa bëggoon lu yomb rek, comme ça ma ne ko ah, comme sonn nga rek, xaar ma jox la numéro bi. Déedéet, da ngay def comme sa morom yi.
Demal xool vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy. Nga ubbi vidéo yi, di nga gis numéro téléphone. Képp ku yéegul rek du ci man. Képp ku yéegul rek du ci man. Live bi pour joxe néegu sëy la, pour boole ku góor ki ak ku jigéen ki, ki soxla jabar ju baax ak ki soxla jëkkër ju baax, pour boole leen moo ñu fi tax a toog. Képp ku yor sa code, boo bindoon nga demandé, ma jël la. Ma sant trop ñi nga xamante ni dama leen di jox rendez-vous, ñu respecté ko. Foo ne salaamaaleykum rek, tàmbale nañu bind seen code, respecté seen rendez-vous yi trop sax. Ñooñu maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax saa bu ma ne maa ngi ñëw live rek, dañuy daal di farlu ci li ñuy def. Te Olof Njaay nee na dimbali da ciy fekk loxo borom.
Ñoom Marie Ange ah.
Waaw, ñoom Marie Ange ak ñeneen ak ñeneen ak ñi fi nekk.
Marie Ange.
Waaw, ñooñu ñi respecté seen rendez-vous lool, nga xam ne bu ma fëggee buntu bi rek day fekk taxaw nañu, ñu ngi may xaar.
Merci beaucoup.
Waaw, bu ma ubbee rek ñoom ñi daal di dugg. Aw ma seen fay, ma bàyyi leen ak Yàlla. Yal nañu Yàlla taxawu, ndax yéen neex ngeen àndal trop.
Saafara li ñu bëgg a teg.
Ñi nga xamante ni tamit dafa xaw a metti ci ñoom, ñu ngi bëgg di dugg te mënuñu dugg parce que xamuñu nan la ñuy duggee ci live. Ñoom loolu la ñu wax. Nee na xamuñu lu ñuy duggee ci live. Am naa looloo tax yéeguñu. Ñi amul code nag du ci man. Numéro baa nga fa. Am na ñu ma bari ñu ma soxl sonal démb ni gisuñu numéro bi. Raafal nañ. Joué téléphone bi muy wax, ma teg ko ne di déglu li ngay wax. Kooku ndax dina gis numéro bi? Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ñi bëgg.
Tu vas faire un cadeau à quatre personnes qui n'ont pas de code pour monter ici maintenant. Après, il faut qu'ils achètent les codes. Fais un cadeau à quatre personnes qui te suivent mais qui n'ont pas de code. Tu vas les faire monter. Mais après ça, il faut qu'ils achètent les codes.
Dinaa jël ñeenti nit ñoo xamante ne amuñu code tamit, dinaa leen jël. Bu ñu paree ñu dem xooli seen code yi.
C'est la grâce.
Waaw, bu ñu yéegee après, bu ñu paree ñu mën nañu xooli seen code yi.
Un cadeau que tu donnes.
Cadeau laa leen di jox. Ku mën a yéeg nga yéeg.
Les gens qui te suivent depuis.
Ñi may topp te bu yàgg lool bi may door a tàmbali, ku mën a yéeg nga yéeg, dinaa leen defal cadeau. Bu ñu paree ñu dem xooli seen dem xooli vidéo yi ñu génne numéro bi tamit.
Moustapha en train d'avoir les gens ici. Intayum.
Topp bu yàgg. Dinaa jël ñeent ñoo xam ne dama leen di defal cadeau, waaye bu ñu paree dañuy gëstu ji numéro bi ci chaîne YouTube bi, ñu jéem ma koo jox, contacté ma foofu. Ñeenti nit rek.
On a vu Binta, mais c'est parti.
Binte yéegoon na mais demaat na. Bëggoon naa jël ñeent defal leen cadeau, ñi nga xamante ni ñoo njëkk ci sama live bi, yàgg ma topp lool. Bi may tàmbali ñoom ñoo ma njëkk topp, mais am na ku ma jëloon léegi Binte, mais moom am naa réseau bi la daw na. Aha, bëggoon naa leen defal cadeau, bu ñu paree dem xooli chaîne YouTube bi, après génneel ma numéro bi foofu, mais daw nañu. Ki yéegoon léegi demaat na.
Khadija doit patienter. Pour lui, tu as un plan pour elle. Khadija dit, il faut patienter, tu as un plan pour elle.
Adija, après nga patienté. Xadi, da ngay patienté après. Ana Gay, yaa ngi ne ok après.
On a pris Moustapha Fall, il est là.
Moustapha Fall, foo nekk? Ñi ma yàgg topp te yor numéro, yàgg ma topp lool, doon naa leen jël ñeenti nit rek ñoo xam ne dama leen koy defal cadeau, mais bu pare dañuy gëstu numéro bi, ñu mën maa contacter après. Bu ñu paree dañuy xooli numéro bi.
Tu as pris un du, tu n'as pas de quoi. On va lui parler.
Allo.
Salaamaaleykum. Diouf, na nga def? Salaamaaleykum.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va Diouf, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Réseau bi mooy daw man nag, réseau bi mooy daw nag. Sant ko am. Waaw, mu ngi ci jàmm ba, alhamdulilah. Allo.
Léegi yow, lan nga bëggoon?
Réseau bi mooy daw nag.
Looy def ci sa
Man kay nga am ko ma partagé foofu rek ah.
Ah.
Dégguma.
Dégguma.
Dégguma li nga wax.
Dama ne ci lan ngay yëngu?
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg. Ci lan da nga wàññi, bu dee rajo bi foofu la nekk, xaw ma télé la, nga wàññi ko si.
Ah, ok.
Ci ban liggéey ngay yëngu? Ñaata at nga am?
Réseau bi mooy daw nag, réseau bi ah.
Ñaata at nga am? Ci lan ngay yëngu? Ban liggéey ngay yëngu?
Man.
Commerce.
Ñaata at nga am?
34.
Sa tur ak sa sant.
Ibrahima Diouf.
Noo tudd?
Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf.
Sa at bi nga ne ñaata la? Sa at bi, est-ce que xam nga ko?
Jugement exact nag.
Ah, noonu la, da ngaa def jugement.
Maanaam Exact jugement bi loolu la joxe quoi.
Foo dëkk?
Ah.
Foo dëkk?
Waaw.
Te réseau bi neexul de. Fan nga dëkk?
Tëngéej.
Tëngéej nga dëkk, Dakar?
Tëngéej, Tëngéej, Tëngéej.
Waaw.
Tëngéej, Tëngéej.
Waa, dégg naa.
Waaw.
Léegi ban genre jigéen nga bëgg, soxna nga bëgg kon?
Waaw.
Ban genre soxna nga bëgg? Ku mës a sëy ba pare wala mësul sëy? Ah, lan ngay wut ci soxna?
Noo am rek baax na.
Lan ngay wut ci soxna?
Nga ne lan laay?
Wut ci soxna.
Lan laay wut ci soxna? Ku mën a sëy.
On cherche des gens qui sont sérieux.